Sant Yàlla bi nga xamee ne 36e édition ñu fekk ko, Yàlla may ñu ko, di ko ñaan tamit mu mayaat ñu yeneen. Ñu ngi sant Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, di sant mbooleemu famille wu Serigne Touba. Ñu ngi sant Yàlla tamit bi nga xamee ne toute la famille Bour Sine tey jii présent ñëw nañu fekkee le 13 juin. Le 13 juin dafa am solo ndax gannaaw ba Serigne Touba seede le 7 juin à Saint-Louis, dafa jiitu si tubaab yi fii bi ñuy laata ñëw, mu ñaan Serigne Touba ne ko: "Dama la seedeel Saint-Louis, gagé suma manteau, gagé suma famille, gagé mon royaume du Sine ci loo xam ne dañ la ko tuumaaloon, muy da ngay am ay armes yoo xam ne ñoom ngay nëbb fii à Daaru Marnaan. Ma ne leen loolu amul, nitu Yàlla nga, lu dul alxuraan ak xasida ak jaamu Yàlla nekk loo ci." Mu ñaan Serigne Touba ne ko: "Ma bëggoon nag nga may ma, man ak sumay gawar." Il était entouré, il était avec ses 73 guerriers, ah soldats, ñu wër kër gi ma jàkkaar lool pour kenn du fi mun a dugg suul fi ay gànnaay. Waaw, loolu mooy le 13 juin. Sëñ Touba may ko ko mu fanaan fi ba bët set, kenn dugalu fi gànnaay. Le 14 ci la am la visite de l'administration coloniale bi ñëw fi. Donc ñun loolu la ñuy màggal. Le 7 juin ñu ngi koy màggal ak suñuy waajur yi à Jaxaw. Le 13 juin ñun ñu jël responsabilité ànd ak 78 daayira Bour Sine ñëw fii ci Daaru Marnaan bi ko. Waaw, wàllu organisation yi, ni ñu ko defee woon daaw lañ ko defee ren. Daayira bu nekk ñëw nga présent. Am na ñoo xam ne depuis 2 jours ñu ngi fi, fii la ñu fanaan. Am na ñoo xam ne suma résidence bi nekk Daaru Xuddoos, foofu la ñu nekkoon. Ñu yendu ak ñun. Wax dëgg Yàlla, am waxtaan boo xam ne képp koo xam ne xam nga Bouchra Samb, xam nga Gana Messere, xam nga Sëñ Kassé ak jàngkat yooyu yëpp, wax dëgg Yàlla ñu ñoo bokk bis bi. Di ci sant Yàlla nag ndax ñi nga xam ne noonu lañ ko séntu woon ci organisation, avec aussi l'assistance de l'administration, teewe nañu, encadré nañu aussi en termes de sécurité, jox nañu courant, jox nañu lépp. Donc loolu ñu ngi sant le gouvernement aussi ci taxawaay boobu ñu taxaw.
Monsieur le ministre, boo gisee Bour Sine seedeel naan ko seedeel moom ni ko jàppee ak ni mu def ci mu doon ay vertu yoo xam ne gis nañ ne jamono ji raar na nit ñi di wax nit ñi. Est-ce que jotul tamit jamono ji ñun ñëpp ñu roy ci li nga xamante ni mooy jàngale yi nga xam ne?
Waaw, xam nga Bour Sine tey jii li mu seede ba tey jii ñu koy màggal, màggal bi dafa symbolique en termes de référence, c'est-à-dire xale yi war nañu jël référentiel ci maam yi. Et du Bour Sine rek, gis nañu suñu kilifa diine yi mel ni Serigne Touba. Serigne Touba biñ ko tuumaaleel, exilé nañ ko. Il a fait une, comment dirais-je, il n'a pas fait de guerre sainte. Liñ ko doon wax jihaad lañ ko doon wax ne moom lay def, il n'a pas fait. Dem pacifiquement, ñëw, Yàlla jox ko ndam bi. Bour Sine aussi bi muy seedeel Sëñ Touba, musu ko gis, musu ko xam. Dafa seede ci dëgg ne lii mooy dëgg, lii laa mun a seede muy dëgg, lu ma ci fekk ma jël responsabilité boobu. Waaw, tey la mantoom, tey la teraanga bi mu amoon, tey la bakkanam, tey la famille am. Donc yooyu defe naa ay référence la yoo xam ne ñun sénégalais yi, ñun ak suñuy doom, suñuy sët, suñ ci jàppee dinañ am beneen façon wu Sénégal bu dul Sénégal lu nekk fii di jaajante, di xastante, di saagante et cetera. Parce que ñoom bàyyil nañ ñu fi héritage boo xam ne ñoom loolu la ñu gëmoon, muy les valeurs. Je pense que war nañu delloo suñu xel yi, suuxaat suñu doom yi, jàng leen histoire, parce que ci histoire boobu la ñu xam ni seen maam yi doon comporté wu ba.
Ba ñoom ñu mun a def référentiel ci seen maam yooyu, def leen ay royukaay ba mun a di jëf wala di wax wala di def loo xam ne wax dëgg Yàlla ci loolu lañ leen di xaarite mooy defar seen.
Voilà, monsieur le ministre, gouvernement bi jël na ay annoncé nañu ay baisse yoo xam ne dina am ci yenn denrées de première nécessité. Ban jàngat ngay am ci?
Waaw, dama nekkoon ci xew bi ba jotuma suivre, mais ci li ñu annoncé la woon loo xam ne ça fait au moins un mois ñu ngi koy promettre ne dina am. Donc su fekkee ñëw nañu ba tey ji ñu mun koo réaliser, là on les encourage, on les félicite et puis ñu gën a wax dëgg Yàlla dem ci voie boobu. Bon, leneen li ma ci dolli mooy ce nouveau gouvernement, man personnellement munu ma leen critiquer, ndax dama ci am ay doom, am ci ay soxna, am ci ay xarit, waaw, am ci ay jarbaat, am ci sax ay sëriñ. Waaw, donc munuma leen critiquer, mais mun naa leen conseiller, parce que wax dëgg Yàlla conseillé naa Abdoulaye Wade 7 ans, conseillé Macky Sall 11 années. Donc ñoom mun naa leen conseiller. Conseil bi ma leen jox mooy aujourd'hui Yàlla dafa def ñoom ñoo yor tous les pouvoirs, ñoo yor les armées, ñoo yor la police, ñoom ñoo yor li nga xam ne moom lañu pouvoir dafa am doole. Man dund naa ko, j'ai fait au moins 18 ans de pouvoir entre Ablaye Wade ak Macky Sall. Waaw, tey jii ñoom ñoo yore pouvoir boobu. Tu vois, am nañu doole boo xam ne tey jii suñu ne armée bi na jóg, na jóg. Ñoom rek mun a engager Sénégal tey jii ci xeex. Ñoom ñoo mun a tamit défendre Sénégalais yi ci ñu leen doon attaquer. Donc ku Yàlla jox pouvoir yooyu, dafa am ñett yoo xam ne war a nekk ci yow. Benn bi mooy war nga néewal ay wax, wax yu bëri, waroo wax wax yu bëri, parce que kilifa bu bari wax dinañ ko teg fuñ ko warul teg, wax ko wala tontu ko luñ ko warul woon tontu. War nañu am tamit yërmande, yërmande ci à tous les niveaux. Waaw, war nañu tabe. Waaw, ñett yi nag moom la ñu xeex Macky Sall ba mu jóge fi. Wax dëgg Yàlla waruñu tamit seetaan ba nga xam ne dinañ ci delluwaat ci moment yooyu.
Ndax da nga koo gis ci gouvernement bees?
Enfin, am na yuñ ci xemmeem, am na yuñ ci xemmeem ci wàllu par exemple xëptal et cetera. C'est-à-dire moi je conseille à mon jeune frère Le président de PASTEF, le premier ministre du Sénégal, que ci ñett yi nga xam ne moom lañ koy séntu mu jëm ci réfléchir ba seet naka lay aligné waat boppam, parce que il n'est plus un opposant, amatul ku muy xeexal, te képp kuy xeex ak moom moo leen ëpp doole, ndax moom pouvoir bii génn wane woon na dooleem ci moom ba jàpp ko tëj ko.
Sonko.
Léegi nag moom su ñëwee Yàlla jox ko pouvoir boobu, na jiital yërmande, na jiital muñ, parce que moom la ñu war a jàjji, moom la ñu.
Ndax man dama koy wax, taalibe moo ma gënal doon taalibe, moo ma gënal lu ma am ci àddina. Bëgg gi ñu bëgg Sëriñ Touba, fonk gi ñu fonk njabootu Sëriñ Touba, bëgg gi ma bëgg Sëriñ Fallou Mbacké ak Maam Cheikh Ibra, fu ko nit takk weesu na ko. Su may dox sax dama naan maa ngi jëf jëf joo xam ne ku ko gis xam ne taalibe muy jëf. Lépp lu may def fulla ak fayda laa koy defee, ndax jàpp naa ni valeur la yoo xam ne dafa am ci yoonu murit. Kon nag maa ngi feddaliwaat suñu kóllëre, di feddaliwaat gëm gi nga xam ne dañ ko gëm Serigne Touba, bëgg ko lool, mu fees doon suñu àddina. Di nuyu bu baax suñu kilifa sax laay wax, Diouf, ñu ngi lay ziar, di la jox sa yéeguwaay ak sa wàccuwaay. Di nuyu bu baax it suñu kilifa Aram Ndofène Diouf, ñoo ko bàyyi Samba yande borom gaay yi. Man dama sëy ci famille Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf, dippee sama bopp Khadija Mahécor Diouf, fier na ci dugg ci famille bu baax, jóge fu baax, jóge ci Maam Cheikh, Jóge ci Lat Dior Ngoné Latyr Diop, waaye dugg si famille bu baax, am kilifa goo xam ne mu ngi tudd Mayakor Diouf. Ma dippee sama bopp Khadija Mayakor Diouf. Fonk loolu nag famille Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf, ndax valeur yi ma gis ci ñoom tax na lu ñu xewle du ma ko gàntu, lu ñu xewle dama ci ñëw, rawatina nag ñu woon ci li nga xam ni dama koo fonk loolu, muy Serigne Touba. Bés bii bés bu màgg la, te li ma fi gën a neex mooy valeur li nga xam ni suñu Sénégal dañ ko rappelé, te ma jàpp ni war nañu jël waxtaan yi di ko waxtaan ci suñu ay doom ak ci suñu ay njaboot ba ñu xam lan mooy valeur. Ndax li Buur Sine Coumba Ndoffène seede moo doon dëgg, moo doon wax rek te Yàlla tax, te loolu la ko Yàlla fay. Kon nag képp kuy jëf, lu nga jëf ndax dëgg, jëf ndax gëm-gëm, te man noonu laa jàppee bés bii. Yal nañu ko fekkee ay at yu bari te tal ko. Képp ku fi ñëw, soxla boo fi indi, yal na ko Yàlla fajal. Di ñaan Yàlla, su fekkee ni am na lenn lu dëng ci wax ji, ñu xam ne man la, lu ci jub ñu xam ne Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf.